Bokk bàkkaar bu nit mën a def ak nu mën a toll ak lu mu rëy rëy fi moom ak lu mu ca rus rus digganteem ak Yàlla ak lu mu ca jàq-jàq ak lu baax lu mu ko tax di def, tuub moo ca gën a gaaw. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne bu bëccëgee Yàlla neen day tàllal loxoom ne ana ñi teg seen ñi defoon ay ñi fanaana woon a def ay caaxaan biig, ana ku ciy teg loxoom ma jégal ko. Ndaw lu yomb, loxob Yàlla nga xam ne moo daj na fépp, kenn tegu ca wala ña cay teg teg nañ ca. Bu guddee mu ne ana ñi yendoo woon a def ay caaxaan, tàllal loxoom, teg leen ci sama loxo képp ma jégal leen. Ndaw lu yomb. Mais noonu lay dëkk guddeeg bëccëg. Kon tuub amul guddi amul bëccëg, waxtu wu nekk nit mën na tuub, Yàlla jégal ko. Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Ndax li ko waral yëpp nag, liste bu mujj ba yëpp Yàllaa ko yore, te moo ne bu ma neexee ma effacé saxal, yamhullaahu maa yashaa'u wa yuthabbit wa indahu umul kitaab. Kon lu ko ca neex def, moo yore lépp. Waaye boo fi toogee ne Yàlla kat la muy dogal dogal na ko, jëratul may nekk fi naan damay ñaan ak dama fi nekk di saraxeeg yooyu, mu si nattu la, nattu mënu koo paase. Loola maanaam réere alquran mënu koo paase. Kon nañuy saraxee, nañuy fonk ñaan, nañuy tuub. Buñ ko defee rek mucc ci, ndax mooy moom kenn mënu cee mucc. Kullu bani aadama xataa'un wa xayru xataa'in attawaabuun. Yàlla nee na mbooleem doom aadama yi mooy katu Yàlla lañ, ki ñi gën ci mooy kat ya rek. Kon fuñ toll nañuy tuub, wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuun. Kon nag tuub nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax yéen kenn mënu cee mucc.
Boo leen duggee ci vidéo yi, di ngeen gis ci suuf vidéo yi ñu bindal leen s'abonner, muy mbind mu ruus boobu ci suuf, ngeen bës ci seen loxo, ngeen daal di abonné. Ginnaaw boo leen abonné, dina leen andil benn cloche boo xam ni mu ngeen appuyé waat bés bi ci kaw muy tuubi, ngir buñ dugalatee vidéo ngeen mën da ci jot.